Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. Amati mbégte ak bànneex saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz M TV Sénégal. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañ ñu koy topp saa su ne di fi man di taataane xibaar yi. Li ci gën a fës nag, dañuy wutali Cour suprême mi nga xamante ne rek niki tey jii daat nay lañ bët dossier bi doxoon ci diggante Mame Mbaye Niang ak kii di Ousmane Sonko. Mu nekk demande boo xamante ne rek ñu ngi cay sàkku nag ab rabat d'arrêt. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi nga xamante ne rek daat nañu koy am lu ñoon boobu le dossier, am na ci loo xamante ne rek ne nañu daal jaarul yoon, moom moo waral ñuy sàkku rek boobu les procédures ci daan bi nga xamante ne rek daanoon nañu ko ilimaanu jëwriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko. Mu nekk ab daan boo xamante ne rek tere woon na ko nag mu nekk nag candidat ci élection présidentielle yi nga xamante ne rek moom la ñu génnoon ci atum 2024. Coow la doxoon ca diggante mag Mame Mbaye Niang. Jamono ji nag ña ngay xaarandi rek ban décision moo ci mën a tukkee. Boobaak léegi nag fii ak ay waxtu rek ne nañu dinañu xam yëf ya fan la daal di mujjee. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag dañuy daal di rek addu wax ci CAP ak Assise nationale des médias nag, ginnaaw rencontre bi nga xamante ne rek doon nañu ko amal, mu nekk 2 at yoo xamante ne rek ñu ngi doon liggéey ci boobule dossier. Rapport général bu Assise nationale des médias daal nañu koy fësal nag ni ki tey ci talaata ji foofa ca diwaan bu Ndakaaru. Mu nekk ab document boo xamante ne rek dañ ca daal di proposer ay réformes yu am solo ci secteur professionnel bi ngir xool rek naka la ñuy sàmmee lii di kaaraange gi. Ci naka nu ne ñu ngay sàkku engagement bu mucc ayib boo xamante ne rek ñii di autorités yi nag war nañu relever ab défi juridique boo xamante ne rek dafa ñeel yooyu les médias ñu yëngatu ci wàllum koom-koom numérique ak média sénégalais yëpp rek la mbir mi daal di concerné. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag dañuy dal di àddu rek wax ci kàddu yi nga xamante ne Cheikh Omar Diagne daal dina koy yëkkati. Moom ex ministre chargé des moyens généraux de la présidence daal dina yëkkati ay kàddoom, ne na nag normal na rek ñu daal di xam jàmbaarte ak xarañteef bi nga xamante ne rek réew bu Sénégal mi ngi koy wéyal ci diiru 15 weer yi nga xamante ne rek tey jii. Ne na nag lu ñeel faat bakkan yi nga xamante ne rek faatoon nañu bakkan nag suñu doomu ndaw yi, maanaam suñu doomu réew yi ci événement yi fi jotoon a am jàpp 2021 jàpp 2024, mu nekk mbir moo xamante ne rek ne nañ daal ba nëga ni rek jugé guñu ko. Ne na nag jot na rek ñu daal di xool nag seenu mbir fan la féetee, maanaam daal ñu rendre leen justice, rendre justice seenu njaboot. Di kat yi nga xamante ne rek kii di Cheikh Omar Diagne daal dina koy yëkkati. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy àddu rek wax ci wàllum fraude ak njuuj njaaj bi nga xamante ne jot nañ ko nemmeeku, mu nekk fraude fiscale fii ci réew bu Sénégal. Kii di MC Demont ak ay partenaire am, jamono ji nag ab enquête nag lañ leen fas yéene def ginnaaw bu ñu gisee ne rek dañoo daal di amal ab fraude njuuj njaaj jëmale ko nag ci poste douanière. Mu nekk ab projet boo xamante ne rek GTA la, waaye nag daat nañu gis ne rek lu toll ci 845 milliards ci suñu koppar nag lañ fa jot luubal. Mu nekk xibaar bi nga xamante ne rek daal nañu koy am. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy àddu rek wax ci taxaw seetlu bi nga xamante ne rek kii di Ibrahima Hamidou Dème, nekk leaderu parti éthique, daat na ko yëkkati ne la nag 2 weer képp nag la mos a taxaw en tant que représentant national, daal di dëggal que ne moom ci jëmmi boppam rek lépp loo xamante ne rek dañ ko daal di wax nag daal di ko cay tudd wala sax tudd ci ay mbiram, nañu daal di xam ne rek bu boobaa dinañu ko dégg. Moom mi nga xamante ne rek moo fi taxawoon nag di noppiloo ñenn ci chroniqueurs yi ci critique bi nga xamante ne rek ñu ngi koy def boobu leen ni ki démb rek moom ci jëmmi boppam rek moo yëkkatiwaat ay kàddoom nag daal di def déclaration na di bés bu nekkoon président am na ñenn ñoo xamante ne rek dootuñu waxati. Di kàddu yi nga xamante ne kii di Ibrahima Amadou Deme daal di ne gis ne rek yooyu lee kàddu nag nekkul erreur, nekkul tamit waxta taywul ko, waaye nekk na ay kaddu yoo xamante ne rek yu mu togg la, ndax moom ci jëmmi boppam daal bëggul ko ko critiquer, bëggul tamit lii di liberté expression am fi. Di kaddu yi nga xamante ne rek Ibrahima Hamidou Deme daal dina ko yëkkati, mu mel ni rek moom moomu nag waxut ak kenn ku dul ilimaanu jëwriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag dañuy desandi rek ci kaddu yi nga xamante ne rek wax nañ ko ci mbirum Prodac. Kii di Maître Bamba Cissé nag moom si jëmmi boppam rek ginnaaw coow la doxoon ci diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko, ma ngay sàkku ci Cour suprême mu daal di annuler l'arrêté bi nga xamante ne rek fasaloon na ko niki 4 janvier 2024. Ginnaaw nag ca boobule jamono nag kii di premier ministre bi ab Opposant la woon, coow la doxoon ci diggante bokk Mame Mbaye Niang, ñu daanoon ko ca daal di koy xeñ nag mu nekk candidat. Kii di maître Bamba Cissé ma ngay sàkku ci Cour suprême nag mu daal di annulé boobule arrêté. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy desandi rek ci wàllum koom-koom ci réew bu Sénégal. Ginnaaw obligation en dollar bu réew bu Sénégal nag daal nay enregistré nag ab wàññeeku wàññeeku, mu nekk mbir moo xamante ne rek li ko alimenté mooy rapport Barclays yi nga xamante ne rek dañoo daal di gis ne rek bor bu bëri la ñu daal di am, lu toll ci 119% ci PIB ci atum 2024. Réew bu Sénégal daal nañu gis ne rek daal nay am ay njeexital, maanaam daal lii di koom-koomam dafa daal di sooke lool ci kanamu investisseurs yi. Mu ñeel fonds déficit budgétaire bi nga xamante ne rek ma ngay wéy nag di jur jafe-jafe. Naam sax ay négociation nag jot nañu ko def nag ak FMI, waaye gis nañu rek lii di euro dafa daal di wàcc bu baax nag ci réew bu Sénégal. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy daal di desandi rek ci mairie bu Kaolack. Ki nga xamante ne moom mooy maire ba di Serigne Mboup nag daat nay pare ngir accompagner ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy soxna yi faree ca diwaanu FONGIP, ngir ñu may leen nag ñu daal di mëtal seen projet, bu ko defee rek ñu mën a jëriñ seen askan. Mu nekk rencontre bi nga xamante ne rek FONGIP fas yéene na tontu nag contribution yi nga xamante ne rek mi ngi koy def ci wàllum koom-koom, rawatina financement yi nga xamante ne rek jagleel nañ ko ndaw yi ak ñii di soxna yi foofa ca Saloum, ca diwaan bu Kaolack. Mu nekk xibaar bi nga xamante ne rek daal dinañu koy am. Ba tey nag ci convention boobu nag la ñu daal di desandi, nañu nag ligne de garantie bi mi ngi toll ci 500 millions de francs CFA yoo xamante ne rek fas yéene nañ koo taxawal, te ki koy taxawal di FONGIP, ngir nag amal ab contribution 100 millions ca mairie bu Kaolack, ngir gunge nag ñii di soxna yi ak entrepreneur yi, jaarale ko nag ci Profem mi nga xamante ne rek ab programme boo xamante ne commune bu Kaolack moom moo ko daal di taxawal, ci teewaayu nag madame Ndeye Fatou Mbodj mi nga xamante ne rek administrateur général bu FONGIP la. Mu nekk nag xibaar bi nga xamante ne rek daal di nañu koy am. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy daal di desandi rek ci wàllum yoon. Mouvement d'humeur nag ak ministre bu fonction publique, ginnaaw ay réformes yi nga xamante ne rek jot nañ ko teg ci service public bi, ña ngay daal di sàkku ci ñaari secrétaire yu CISIS ak yu NG ak yu UNTJ ab rencontre boo xamante ne rek doon nañ ko amal niki tey ci talaata ji, ngir xool rek naka la ñuy dellusiwaatee jàmm ci seen diggante, ginnaaw bu ñu gisee ne rek ñoom ñooñu dañoo laale woon. Mu nekk ñaari entreprise yoo xamante ne rek tey jii taxaw nañ temm nag ngir jàmm daal di dellusiwaat ci mbir mi. Mbir mu nu mel nag dafa daal di laalal rek lii di secteur de justice. Mu nekk xibaar bi nga xamante ne rek daal dinañu koy am. Ba tey nag ci wàllum xibaar, ba ñu jógee foofu, dañuy desandi ci kàddu yi nga xamante ne El Hadji Malick Ndiaye daal dina koy yëkkati, ne daal dinay porter plainte nag jëmale ko ci Bassirou Fofana mi nga xamante ne rek chroniqueur la, waaye nag nekk na mbir moo xamante ne rek dañ cee daal di autosaisine procureur mi nga xamante ne rek jamono ji ma ngi cay amal ab taxaw seetlu. Li ko waral nag moo di dañoo gis ne rek dafa daal di sànni nag lii di discrédité ci wàllum justice. Di kàddu yi nga xamante ne rek El Hadji Malick Ndiaye daal dina koy yëkkati. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy daal di wax rek ci wàccay conférence bu Serville nag ci wàllum financement ngir développement mun a am. Kii di njiitum réew mi nag daal dina yëkkati kàddoom, ne na daal jot na jokkalante ak président Emmanuel Macron, ñu daal di jokkalante nag ci wàllum coopération bi dox ci diggante Sénégal ak France ak yenn njeexital la ci mën a am. Mu nekk mbir moo xamante ne rek fas yéene nañ ci internationaliser lii di intérêt commun bu ñaari réew yépp. Di kàddu yi nga xamante ne rek njiitum réew mi, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, daal dina koy yëkkati. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu, dañuy desandi ci kàddu yi nga xamante ne rek leaderu Agir des leaders moom nag daal dina yëkkati kàddoom di Thierno Bocoum, ginnaaw bu mu gisee ne rek kiy wax ak saaga nag dafa dal di am ay nit yoo xamante ne rek tey jii ñoo koy saagale wala sax ñoo koy dal di wërle, te jamono bi nga xamante ne rek moom moo taxaw tey di saaga opposition bi. Mu nekk ab livre boo xamante ne rek moom ci jëmmi boppam daal di dafa yëkkati kàddoom wax ci propre président bi ko jiitee. Ba tey Le Quotidien ne na nag guléet rek ab premier ministre daal di jël ab revanche ci passé, di kàddu yi nga xamante ne rek Thierno Bocoum daal dina koy gisee ginnaaw kàddu yi nga xamante ne rek moom la ilimaanu jëwriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko daal di yëkkati woon. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu, dañuy àddu rek wax ci convention yu 500 milliards de francs CFA yi nga xamante ne jot nañ ko signé nag ak réew bu Chine, mu ñeel nag 60 000 logements location vente ci période 5 at ñu dëtmal jàpp 10 at, ginnaaw tukkib nemmeeku bi nga xamante ne rek elimaanu jëwriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko doon na ko amal foofa ca diwaan bu Chine. Mu nekk xibaar bi nga xamante ne rek daal nañu koy am. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy desandi ci wàllum politique.
Ginnaaw ralliement bi nga xamante ne rek jot nañu ko nemmeeku nag ci ancien camarade Macky Sall bi di wuyu turu Kaba Diaw, moom ci jëmmi boppam rek daat nay fësal nag ab adhésion jugee ko nag ci Alliance pour la République, daal di wutali parti Thierno Alassane Sall di République des valeurs. Mu nekk ab ralliement boo xamante ne rek jot nañu ko nemmeeku. Ba tey ci wàllum xibaar nag, bu ñu jógee ko foofu, dañuy desandi rek ci wàllum mbugal bi nga xamante ne jot nañu ko nemmeeku, ginnaaw bu ñu gisee ne rek kuréel guy xeex nag ak yelleef doomu aadama daat nay naqarlu bu baax anam yi nga xamante ne rek moom lañu daal di fàtte nag kii di Talla Keita foofa ca diwaan bu Rosso. Ñu njort na rek ñii di takk der yi nag seen loxo génnul ca, moo waral nag ñu daal di yëkkati seen kàddu di ko mettitlu bu baax a baax. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy desandi rek ci wàllum assainissement bi. Ministre bi ñu dénk wàllum hydraulique ak assainissement di Cheikh Tidiane Dièye daat nay ubbi nag li nga xamante ne rek moom moo ñeel niki altine yem ak 30 fan ci weeru juin foofa ca diwaan bu Saly, ab journée xalaat boo xamante ne ak orientation ak ay réforme ngir xoolaat bu baax nag naka la ñuy def rek ba ndox mi ak set gi mën a mucc ay, ñu gën koo ñoŋal, yeesalaat ko. Mu nekk nag objectif am, moom mi nga xamante ne rek moom mooy Cheikh Tidiane Dièye nag. Boobu les rencontre ñu ngi ko doon amalee foofa ca diwaan bu Saly. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñuy jógee foofu, dañuy àddu rek wax ci renouvellement bu yees bi nga xamante ne rek nemmeeku nañ ko allié Thierno Alassane Sall di Abdou Kassé. Moom nag daal dinay jógee ko rek ci République des valeurs ni ki week-end bi ñu génn, daal di fas yéene wutali rek parti Pastef. Mu nekk xibaar bi nga xamante ne rek daal dinañu koy am. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy daal di desandi rek ci arrestation yi nga xamante ne rek nemmeeku nañu ko ab sénégalais boo xamante ne rek ma nga fekk baax ca diwaan bu Italie, maanaam daal ab sénégalais buy dund ca diwaan bu Italie la ñu daal di teg loxo, ginnaaw bu ñu gisee ne rek dafa daal di salfaañe nag ay conditions yi nga xamante ne rek doon nañ ko amal ci ab contrôle policier ci boobule zone nga xamante ne ab zone sensible la. Ñu ngi koy toppee nag wàllum siisu te daal di koy tere nag ci boobule gox mu daal di fay amal ab séjour. Jamono yu ñuy wax nag daal di nañu koy teg loxo. Ba tey ci wàllum xibaar, ba ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wax ci bâtiment yi nga xamante ne rek nemmeeku nañ ne dafay daanu lool. Lu ëpp nag 62 bâtiment daat nañu koy recensé. Gis na nag bu ñu muytulee rek ci suuf la jëm foofu ci diwaan bu Mbàkke. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek ne nañu daal dinañu ko màbbal, bu ñu sukkandikoo ca préfet ba di Khadim Anne. Mu nekk ab plan d'action boo xamante ne rek ñoom ñooñu nag daat nañu koy taxawal ngir rek bañ li nga xamante ne rek moom mooy bâtiment yi daal di daanu ci kaw askan wi, comme nañu ko nemmeekoo ci diwaan bu Touba. Boobu les rencontre nag namm nañu ko amal ak xalifa général des Mourides. Mu nekk opération boo xamante ne rek ci lañ fas yéene xool chantier yi nga xamante ne ñu ngi koy tabax ca dëkk bu sell ba di Touba Mbacké. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Ba tey ci wàllum xibaar, mu ñu jógee foofu, dañ koy daal di jeexalee nag ak soldat français yi nga xamante ne rek jëlee nañ leen ci réew bu Sénégal. France nag moom ci jëmi boppam mel na ni rek dooleem mi ngi wàññeeku fii ci Sénégal, ginnaaw station interarmée foofu ca diwaan bu Rufisque nga xamante ne rek niki 1960 ba néega ni ñu ngi fa woon. Mu nekk ab retrait boo xamante ne mu ngi bootu nag ci jeexal seen progressif ak seen teewaay ci réew bu Sénégal, ginnaaw nag partenariat bi nga xamante ne rek amoon nañ ko ci wàllum défense. Mel na ni rek boobule partenariat daat nay jeex tàkk. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.